Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki àddina, mbokki Sénégal, ñoo ngi fii ci Tiwaawan bu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, gis ngeen li Seydil Hadji Malick Sy ñaanoon ci dëkk bi ba mu fi ñëw, nga xamante ni juróomi quartier la fi fekkoon: Jaalo Ngijaan, Kuli Ngijaan, koñ jàkk, Fuuñi Ndut. Tabarakallahu, tey Tiwaawan mu ngi ci 85 quartier ci barke Seex Seydil Hadji Malick Sy. Tabarakallahu, nga gis liggéeyam bu rëy boobu Mam Maodo liggéeyoon, woote woon ci bëyitam boobu mu wax ci xilaas ala azimu leylal wiladati ismatan. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, àddina bépp dagg tey ñëw bëgg dëkkaaleeg Seex Seydil Hadji Malick Sy. Ñu leen di wan li nga xamante ni tabarakallahu moom la mbir yi doxe fii ci Tiwaawan. Xoolal côté gauche, boo xoolee côté gauche da ngay xam ni Tiwaawan tabarakallahu ni mu yokkee, Yàlla defal na ci barke Seydil Hadji Malick Sy, Yàlla defal na ko ci ndam. Tabarakallahu, foo toll naasiril xaq bil xaq ji di jolli. Tabarakallahu, loolu mooy ndamu Mam Maodo, loolu mooy ndamu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di wax ni leen ñu ngi waajal gàmmu Tiwaawan, di wax bokk yi fépp fu waay ne ci àddina, ñu ngi lay invité, di ubbi sunu xol, di la woo, di la wax ni la nga ñëw, tabarakallahu, ngir Yàlla def jàmm ci li nga xamante ni mooy gàmmu Tiwaawan gii. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di leen xamal ni leen wax dëgg Yàlla ak yonent bi, fu nu toll ñu ngi jéem di leen defal ndam pour ngeen am lu baax, pour ngeen xam Tiwaawan. Tabarakallahu, ñi nga xamante ni dañoo nekk Amérique, ñi nga xamante ni dañoo nekk Asie, ñi nga xamante ni dañoo nekk feneen ak feneen, nanu fas seen yéene ci Tiwaawan bu Seydil Hadji Malick Sy. Tabarakallahu, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen xéewal, Yàlla defal leen sutura ci barke yonent bi. Kaas baa ngi noonu nga xamante ni Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo liggéey liggéey bu rëy boobu. Tabaarakallaahu, mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV noonu lañ leen ko wane. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ni waaye def na ko fi, Yàlla barkeel ko, Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la xéewal ci barke yonent bi. Mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Ñu dem nag xooli fi nga xamante ni tabaarakallaahu mooy côté bi jëm kër Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. Tabaarakallaahu, mbokk yi, mu ngi noonu. Noonu daal lañ leen di def. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan képp koo xamante ni rek Mame Ndokh TV neex na la, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci compte bi, di rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom la Ndokh TV di def, di liggéey. Bu la neexee, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci compte bi. Xarit boo am na nga ko wax mu abonné ci ngir dooleel Mame Ndokh TV, ngir Yàlla def tabaarakallaahu liggéey bi gën a rëy, Mame Ndokh TV gën a avancé, ndax loolu rek ngeen ñu mën a dooleele. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mu ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey, di leen wan Tiwaawan bu Seydil Hadji Malick Sy. Ngeen xam ni ñaan nga Mam Maodo ñaanoon ci dëkk bi, Yàlla nangu na ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën koo yokk ci barki yonent bi, ba Tiwaawan mel ni Medinatul Munawwara, Tiwaawan raw dëkk yu baree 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 bari ci barke Alquran. Mbokk yi daal, loolaa leen indiloon tey fii, di leen wan réew mi, di leen wax ne ñu ngi leen teeru ak jàmm ak salaam. Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm te jox leen xéewal yu baree bari ci barke Alquranul Karim. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.